Ci li ñu ci mën a jàpp rek mooy sang na Softcare ba mu set. Ci yan firnde la ko teg, Mamadou? Parce que maa ngi lay gis sànq nga doon déglu la conférence de presse.
Ministre bi nee na tey daa woote woon pour leeral ci mbirum Softcare. Ñuy coowal serviette hygiénique, mooy yooyu nga xam ne suñu soxna yi bu ñu gisee mbaax dañ koy suturlu, mais wax tamit ci couche yi nga xam ne moom nañuy coucher suñuy doom. Nee na ba coow lu jubee, dafa am commission indépendante boo xam ne taxawal nañ ko. Nee na dafa am kenn koo xam ne benn député kot, déglu mu baax da, benn député, ñett ñu bàyyeekoo ci ministère de la Santé, ñaar ñi ay professeur nañ, ak ñett ñu bàyyeekoo ci ministère du Commerce ak de l'Industrie. Nee na ñooñu ñoo dem ca usine Softcare, dem ca ARP, dem rencontrer également usine bi yëpp, dajale seeni résultats indil ko. Nee na li wér te leer moo di ne mbirum matériel bu périmé bi, nee na effectivement am na ci loo xamante ne nii Softcare génne woon nañ ko, ber ko ba daanaka ci atum 2025 bii ñu nekk utiliser tuñ ko woon. Déglul ministre bi de. Nee na au lieu de 1300 kilos yi ñuy wax ci lu jëm ci produit périmé yi nga xam ne inspecteur bi wax na ko, nee na sax ëpp na loolu, 2000 et quelques kilos la, 2200 kilos la gaa ñi beroon ni lii dootuñu ko utiliser parce que baaxatul.
Dafa périmé.
Dafa périmé. Nee na ci kaw loolu waa Softcare ci atum 2024 jàpp 2025 bu ñu ciy dugg si ci nañu soppi seeni machine, ne léegi couche bi dafa am centimètres yoo xamante ne nii moom nañ koy liggéeyee ak millimètre. Nee na ci la ne couche bi daanaka ci lu tolloo 95 millimètres nañ ko doon liggéeyee, mais nee na léegi dañ ko soppi def ko 90. 95 la woon, nee na léegi dañ ko soppi def ko 90. Donc ci longueur boo doon xool, nee na am na 5 millimètres yoo xam ne soppeeku na ci defarin bi daal. Léegi 95 millimètres yooyu nga xam ne moom lañ doon liggéey, nee na loolu moo nekkoon produit bu périmé bi te utiliser tuñ ko woon. Nee na loolu benn la. Beneen bi moom mooy nee na li ñu ne produit périmé yooyu mën na indi jafe-jafe ci askan wi, nee na loolu démontré wuñ ko, mooy amul firnde bu leer.
Enquête yi indilu ko loolu.
Déedéet, rapportu inspecteur bi ci boppam amul dara luy firnde ne loolu mu wax ne produit périmé boobu noonu mën na indi ay jafe-jafe ci mbirum santé. Nee na loolu amul dara lu rigoureux lu ko téye, lu koy wane.
Il a remis en cause le rapport du commissaire.
Moom mooy la inspecteur ba wax. Moom la engagé, waaye du ay firnde yu leer yoo xamante ne nii ba ñu defee enquête bi gis nañ ko ci. Nee na d'ailleurs looloo tax sax ci boppam ba ñu xoolee, nee na parce que luy wane ne mën na impacter ci nekkinu doomu aadama yi ak seen wàllum wér-gu-yaram, nee na ci ay mbir yu leer nga ko war a mën a teg, mais pas nga jóg ne wéy lii ay produits périmés la rek day am incident ci li nga xam ne moom mooy mbirum santé nit ñi. Beneen bi, nee na même ci mbirum inspection yi daf ci am ay limites yoo xamante ne da ci am. À la rigueur dafa bëgg a ci gàttal, ma gàttal ko parce que loolu yëpp ay argument Pour gàttal, parce que temps bi daf ñu xoj.
Waaw.
Ministre bi la mu wax moom mooy Softcare Ci yoon la ne.
Dédouané na leen.
Beneen bi, nee na ba yëf ya amee, Softcare jël nañ seen produit yónnee ko Allemagne, labo Allemagne. Ana labo sénégalais yi? Déedéet, labo Allemagne. Waa Allemagne confirmé nañ ne Softcare ñoom la ñuy liggéey baax. Donc ci gàttal mooy inspecteur Diallo la mu liggéey ak la mu wax lépp
Moom la engagé. Léegi nag, sur quel sens se vouer? Parce que inspecteur Diallo, yaakaar naa ni la mu génnee woon wala la mu génnoon wax ko ca rapport ba mu defoon ca Softcare moo waraloon coow lu bëri li nga xamante ni moom moo fi amoon. Aujourd'hui, le ministre de tutelle lave Softcare à grande eau. Maintenant ñun xamatuñu ci ban tànk la ñuy feccee, moomoo.
Jël man kay.
Man la man.
Dañuy continuer jënd, dañuy taxaw, dañuy. Fu mu jógee woon ci lan?
ARM la Jóge agence de régulation pharmaceutique.
Ah, Ouais.
Mais ma lay fàttali, est-ce que xam nga inspecteur pharmacien yooyu, ils sont nommés par le ministre de la santé. Sur arrêté.
Bien sûr. Bien sûr.
Moom moo leen di nommé sur arrêté. Moom moo leen di nommé sur arrêté. Beneen bi, xam nga, man dañuy wax rek ak suñu aqulaay taala. Mbirum Softcare bi, waa ji li mu wax dafa ne daf ci gis ay produits impropres à la consommation, gars yi di ko utiliser.
Wax ji fa la tàmbalee.
Entre utiliser ak ber, ça fait deux. Mais ministre bi nee na gaa ñi dañoo ber yëf ya. Kee nee na man damaa gis ñu di ko utiliser samay gët. Mais mun nga di liggéey tey rax ca yëf ya. Mun nga ne lii dama kaa ber, fekk na ne yaa ngi rax mbir yi. Waaw, léegi seen commission indépendante bi bu taxawee, mais c'est après les dégâts, lan nañ fay fekkati? Nañu xam te dëgg.
Dañuy raxas ba mu set. Ouais.
Beneen bi nga ne dans le document, toi le ministre nga war a taxawee taxawaay tëddee Tu te fies ci les Softcare wax mooy lan?
Tëddaay njaaxaanaay.
Que jël naa produit ba yóbbu ko Allemagne, ñun lu ñu leer ne Allemagne ñoom la ñu certifié loolu.
Contre expertise dafa war a am.
Waa ana labo Sénégal yi? Du tax jël ñu leen yóbbu leen fa. Beneen bi moom mooy enquête.
Et puis coowal ger si tukkee woon.
Waaw, nee na loolu moom justice moom mi ne dañ ko ger moom. Bu demee justice, loolu moom la engagé. Après du moom du ci mën a sore parce que loolu moom mu ko wax, peut-être dina ci joxe argument. Beneen bi moom mooy différence bi, nee na ay millimètres la, mais man mënuma def différence bi.
Non, consommateur bi mënu ko def.
Dama ne 90 ak 95, man mënuma def différence bi. Yow moo la ko joxoon.
Non, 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 pas du tout. Ñun dañuy jënd rek, ñu jaay ñu, ñu dem consommer.
Jeex na. Loolu kan moo ko mën a def?
Personne.
Waaw, léegi kii mën a ñëw ne la lii lañ nañ wax mooy problème bi, parce que coolu ba mu amee, qu'est-ce qui nous dit que ñam moom Softcare yëf ya amuñu luñ ca def? Parce que le ministre a mis du temps pour mën fa def inspection.
Surtout le timing dafa yàgg parce que.
Dañoo toog lu yàgg doog fa dem inspection. Entre temps lañ leen doon récriminer, lañ leen doon toppee. Waaw, buñ ko soppee, lan nga fay fekk? Sonn si.
Doo fekk dara.
Bu doon yow la, nga defarwaat.
Ah kay.
Ku mu doon yow di yow.
Ku mu doon yow da ngay defarwaat. Donc man jàpp naa ne l'un dans l'autre, di gën a am solo moom mooy d'abord ci commission indépendante ba mooy man de du ma ne damay dem seeti mbir saa waay di ànd ak ay benn député cote Assemblée nationale nag. Loolu ñoo deful seen liggéey, parce que la waroon moo di ne dafa waroon am enquête parlementaire autour de cette histoire, ñu yebal ay député ñu dem foofu noonu.
Ubbi woon nañ fi Enquête par waxuñu woon ne dañuy ubbi enquête parlementaire sur ça.
Waaye benn député nañ ci yebal moo bokk ci commission indépendante boobu. Ministre bi moo ko limal boppam ne député diw ak ay professeur ñoom ñoo ànd, ku ci nekk lim na la benn par benn. Mais est-ce que loolu enquête bu sérieuse la, soxna si? Ci ñoo xamante ne nii ñii ci parti juge bi nañ bokk, ñii bokk ci beneen parti, jël kenn koo xamante ne nii moom lañ jàpp na ne sax moo war a tëddee ñaaxaanaay, benn nit kot ñu jël ko yóbbu. Waa kooku bu demee inspection ba mu ne benn mbir la fekk dem yoonam, am na ay contraintes ak ñoom seen nan la ko defee, sur quelle base nañ defee liggéey boobu?
Ahmed, kon coowal Softcare tàbbi na géej moom au suivant.
La ma ca waxoon rek laa cay waxaat. Comme ñun ñooy feebar.
Na ku ne faj boppam.
Te ñun bu ñu feebaree ñooy fat suñu bopp. Ñun duñu ministre,